Baye Assane. Bëtu gaynde, bul dof nag, nit nga, nit njaay nga.
Ah déet, xam nga lu tax nga ne ma bul dof, waaye tax nga ne ma bul dof.
Dama lay wax rek. Waa daa xaar rek waa dama lay wax rek, saa fi wax na lu ko barki démb, dofoo ba nga takkee première fois ñu ni déet, waaye nga dem takkiwaat beneen femme la nga xam ne dofoo, da ngay dof dof lu léegi. Dama lay wax rek.
Waaw El Hadj, lii lépp la ko fi jar El Hadj.
Waaw, dama lay wax rek, dama lay wax ci internet nga nekk, mais xam nga fi mu ne Alaaji Assane, soo xasee am 5400 direct ñu lay seetaan, bul jàpp ni léegi ay nit kese lay seetaan, am na ñeneen, maanaam jéggi nga frontière.
Ah ah waaw waaw, man kay président Macky Sall sax mi ngi may seetaan.
Waaw, kon jéggi nga frontière, kon macha allah.
Cinq continents yi, 14 régions yi yëpp ngi seetaan kay.
Voilà, moo tax ma ne jéggi nga fi mu toll nii sax, jàppale sëñ Mountakha Mbacké ak sëñ Mbaye Sy Mansour ña ngi lay seetaan.
Waaw. Waaw, léegi lan moo non avertissement bi, non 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 non, lu tax mu bëgg maa laaj ci bëtu gaynde bi di ma tuddal sëñ Mountakha ak suñu xalifa généraux yi nga xam ne man ma leen déggee rek sama yaram yëpp.
Léegi nag waaw, non waaw, dama lay wax rek. Waaw, dama lay wax rek parce que da ngaa fekk naa boo ma laajee dootoo ko defati. Lu tax nga naan boo ma laajee dootoo ko defati? Dama lay wax rek, Assane.
Lii lépp yow laajoo, xanaa laajoo ko bëtu gaynde rek.
Waaye ko rek laaj lan mooy bëtu gaynde. Non non, waaye non non non,
Waaw, diglu rek, waaw, diglu rek, bëtu gaynde, waaw, diglu rek.
ah bëtu gaynde nga may tuddal sëñ Mountakha ak sëñ Mbay Si Mansour.
Waaw.
Ah ah, waaye déedéet, waaye yow sooy bu nag ah
Waaw, sëñ bi ñu koy nuyu bu baax moom si di ko nuyu moom Mbàkke.
Damm damm nga laaf
waaw ah
Ah non
waa ji nag vraiment.
waaye déedéet, waaye ah
non, alaaji, dama xam waa ji.
Ah non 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 non, mais yow bëtu gaynde wax dëgg, wax na dëgg quoi, parce que fi mu toll damm nga laafam.
ah waaw, bëtu gaynde rek.
Waaw,
Ah, bëtu gaynde nga may tuddal sëñ bi kay mooy nuyoo nga ma koy tuddal ah.
léegi voilà, léegi Assane.
Bëtu gaynde.
Alaaji ba jàmbur na, voilà, kon na rafet.
Na rafet na na rafet
Waaw Assane, xam nga waa ji.
waaw. Xefa gaynde.
Léegi Assane, premier audio génn na.
Waaw.
Sénégalais yi ni lañ doon xaar, benn bi génn na. Deuxième audio bi génn, mu mel ni dañ koo ñàkkal fayda daal, affaire yi siiwul, amul benn ampleur. Mais troisième audio bi démb, foo tourné gis bëtu gaynde, bëtu gaynde, ndaw si di wax ni waa ji est-ce que du daf ma mel ni daf ma nopp, waaye daf mel ni ci bëtu gaynde bi la bëgg. Même kii la utilisé ba waxaale seen enregistrement bi ñu ko enregistré woon, fayal ma téléphone bi, nee na waa ji moo ne moo préféré fay téléphone am, kii fay téléphone am, ndax lañ doon waxtaanee, xaw ma nag lu ñu doon waxtaanee. Léegi Sénégal yi baree baree bare nag ni Mamour moom ndaw si setal na ko ci audio bi, ndax nee na le gars dafa bëgg ci bëtu gaynde bi, kon dafa mel ni kon waa ji jotul jot ci bëtu gaynde bi.
Lan mooy bëtu gaynde?
Noonu lañ ko ñëpp waxee, waa ji man ndaw si moom dafa bëgg ci bëtu gaynde bi.
Waaw, bëtu gaynde bi nag bu ma ko xamoon si laay gën a mën a leeral yi ma bëggoon a leeral, mais comme ko xamoon luy bëtub gaynde fi mu yem moom ma yem fa si bëtub gaynde bi.
Assane, waaw quoi, kon maa la fi waa waaw.
Léegi ku ñuy wax Ousmane Ndiaye maa ngi koy nuyu, moom dem bi mu gisee bëtu gaynde bi mu gisee affaire bi si bëtu gaynde bi doon na ko décortiquer, xol bi sedd guy. Man Ousmane Ndiaye maanaam bëtu gaynde bi nii di ko décortiquer, mais mi ngi noonu.
Luy loolu?
En tout cas liñ si mën a jàngat mooy moom seetal na Mamour Diallo si côté rapport sexuel.
Waaw, yow xanaa néewoo xamoo bëtu gaynde,
Waaw, damaa tudd bëtu gaynde bi.
lu tax nga ne kon setal na ko?
Bëtu gaynde ba kay dafa dama ko yem fee.
Waaw
Dama ne seetal na ko si rapport sexuel.
waaw,
Ndax lu tax mu seetal ko? Dane Mamour nanguwut a wax lu leer. Du ma wax lu leer, waxuma nangam, xanaa nangam daa bëgg si bëtu gaynde bi, xaw ma nag luy bëtu gaynde da see bëgg. Te ñun ñëpp jàppoon nañ ne Mamour moom féetale na maam weesu na bëtu gaynde bi, dem na sa bëtu gaynde bu yàgg.
Ñun ñoo ko foogoon.
Sénégalais yi yaakaar nañ ne Mamour ba muy fayloo téléphone ak naan boobu bëtu gaynde ba àgg na ca. Ñu bëri yaakaar nañ
Kon dafa xamaat bëtu gaynde ci diggante bi.
Yow lan mooy bëtu gaynde?
xamaatu guma ko ba tey.
Yow néewoo fii xamoo bëtu gaynde? Ah Assane,
Astafurlah.
Assane bu rusloo ñi la fal meer te nga monnaie ko.
En tout cas daal mi ngi noonu, xam naa suñu temps jot na. Xam naa El Hadj dana leeral mbir mi ci bëtu gaynde bi ak ni mu demee, dana ko gën a décortiquer, leeral ko askan wi ñu mën a ubbi seen bopp yi xam.
D'accord.
En tout cas mi ngi noonu, nga jox El Hadj.
Alaaji, ndaw si ginnaaw bi loolu kii saa yi envoyé woon na ma benn audio, mu mel ni daal léegi ñenn ci seen biir ñi ngi commencé wax ne ndaw si moom wérut, wala bu dee wér naat fenkat la, noonu lañ ko waxee. Ginnaaw bi mu taqale woon Mamour bokk ci 16 personnes yi mu wax ni dafa laal, tey nee na le gars daal moom dafa mel ni daf maa bëgg te dafa mel ni dafa bëgg ci bëtu gaynde bi.
Waaw, man langage bi moo ma loolu waxin wi.
Bëtu gaynde.
Waaw, xam nga loolu dafa am yenn wax yoo xam ni nit ki bu koy wax, bu leen fàtte ni ndaw si dane woon innocent la. Ndaw la soo xamante ni dafa fees dell, dafa def nii, dafa def nii, innocent la quoi. Maanaam ci biir wax ji da nga ciy yëg ni yàgga joow la. Waaw, parce que mots yi nga xam ni moom la utiliser, wax ni dafa mel ni ku bëgg a càpp ci bëtu gaynde bi.
Waaw.
Yooyu da ngay yëg ni kiy wax moom ku xam yëf yi la. Waaw, kon moo tax lañ wax ne rapport bi wax na ni kii bi wax na ni ndaw si moom yàgg naa riita mbale bu yàgg.
Bëtu gaynde.
Donc loolu da nga koy gis ci waxin wi. Boo gisee ni mu ko waxee ak tamit façon bi mu ko waxee, defe naa ni boobu mi ngi gën a audio yi day gën a gàccaal Ñi ko doon jàppale naan xale bu xamul dara, xale bu ndaw, xale bu kii ak xale bu laa.
Si.
Bu ñu dégloo xale bii moom, kàddu yi nga xam ne mi ngi koy utiliser, terme yi muy wax, war nañoo gën a mën a moytu xale bi te xam ne xale bii moom nelawut.
Waaw. Waaw, xale bi mooy kan?
Waaw, nelawut. Waaw, léegi nag man dama jàpp ni Mamour daa gën a dugg.
Déedéet, dama setal.
Waaw, xam nga man mbirum ñam ak bañ a ñam nekkuma ci cadre boobu.
Waaw, mais moom moo setal.
Man cadre boobu sama yoon newu ci.
Mais xam nga ñu bari dañ ko boolewul ci 16 personnes yi. Moom nee na la gaa dafa bëgg, nee na gaa bi dafa bëgg ci
Non, setal xam nga lan lañ ko setal?
Affaire njaalo lañ si xalaat, mais affaire complot bi moom ñun
Waa lan lañ ko setal?
ah
Lan lañ ko setal?
d'accord nañ.
Loolu moom moo ko taxal, waaye ñun liñ ko taqal, maanaam sénégalais yi liñ taqal Mamour moom
Affaire complot bi d'accord nañ.
waaw,
daf caa gën a taq.
muy lan?
Ne taqal plus daa amoon
Waaw, xam nga taq mooy xam nga tey defe naa ni Sonko kiyam li ñu wax mooy dañ ne Mamour Diallo ci complot bi la.
Nee na woon sax xaw ma aji. Waaw.
Léegi nag bu Mamour setee ci cap, loolu moom ak Mamour la, moom mooy taqal, moo koy setal foofu.
ci bët bi.
Waaye ñii ñoom li ñu wax moom dañ ne Mamour moom ci complot bi la. Mi ngi gën a wéral ni Mamour ci complot bi la. Kon Mamour gën naa dugg ci complot bi.
Mais léegi fooy bàyyi wéradi gi nag, parce que nee na wérut. Ndaw si boo waxee di tey, boo liggéey mu wax lee wérut.
Ndaw si, waaw, comme kon kañ la wéradi?
Ah, audio yi de kii yónneewu la ko.
Waaw,
Léegi nee nañ ndaw si est-ce que wér na?
est-ce que wér na? Waaw, ndaw si kañ la wéradi? Ndaw si kat yàgg kii yàgg nañ la ko wax, nee nañ la ñi la ko présenté yëpp dañ la ndaw soo xam ne moom wax dëgg moom moo ko rey la yemale. Du nit koo xam ne kii nit kuy wax dëgg la, loolu lañ wax, du dëgg. Donc te loolu moom saa yoo xëyee mi ngi gën a wér, mi ngi gën a confirmé wu, du dëgg. Donc ndaw si moom wax dëgg fa Yàlla man sooy bu daal li nga xamante ni bi moom la wax, man moom wax dëgg fa Yàlla képp ku mu waxoon ne tamit jote nga ak moom, man yooyu moom mosuma cee gëm dara.
Gëmoo ko.
Waaw, te loolu moom du gëwma ci dara. Waaw, man daal li ma gëm si piste bi may suivre, topp ma piste bi ba ci yàgg di jàdd beneen.
Léegi
Piste bi may suivre mooy piste bi ma nekkoon rek.
d'accord.
Mooy ndaw si li mu waxoon ca viol ba, wane lépp preuve yi, wane yépp ne du dëgg, tegu na. Leneen la nga xamante ni bii tamit moom la doon expliquer ah ci ñi nga xamante bi nee woon nañ diw ak diw ak diw ci complot bi, diw ci complot bi la ak ñii, loolu saa yoo xëyee mi ngi gën di confirmer. Kon dalay wóor ne Mamour mii nekkul ni rek dafa ñëwoon ngir jàppale ko, ndaat ne benn xale bu jigéen la bu am jafe-jafe viol rek mu ñëw di ko jàppale. Waaw, Mamour Diallo tamit layam boobu lay boobu weng liñ daan pexe du yàqoo cim xel.
Maanaam turam li ko ci dugal daal nga ne.
Xam nga lay boobu te leer na xalaat na ko ay weer dem lay ko, lii waru ko woon a lay sax layam bi.
D'accord. D'accord, kon mi ngi noonu. Xam naa daal li ma ci jaaxal nag, depuis deuxième audio bi ba léegi dégguma avocat bi, dégguma Gabriel. Ndaw si moom nee na day defe naa dana ko yóbbu ci yoon la wax.
Fouta Tampi.
Waaw, defe naa dégg naa benn audio, nee na aji da koo tudd ci benn audio nii biñ koy jox xaalis mi ngi taxaw. Waaw, léegi nag man am na ku ma ci yónnee benn lien dem benn moodu moodu, nee na am na feneen fu ndaw si doon waxee ni vidéo yi ma aji wan. Xam nga loolu ndaw si wax na ko, te defe naa Fuuta nee na ma mus sa gisante ak aji la wax wala
Waaw.
Te mboole woon.
moo ne vidéo yi ma aji wan, vidéo yi ma gis am moodu moodu daal wax na ma ko dem, ma ne ko léegi ngir Yàlla indil ma fi ko Fuuta waxee noonu, bu ko defee ñu màndaxe affaire yi.
Waaw, Fuuta moom nit ñi yëpp Sénégal yi xam nañ ne kenn joxu ko xaalis moom.
Ah donc daal di teel, mais aussi tamit xam nga moom it audio bee ko dara taalaat.
Waaw, joxuñu ko xaalis moom.
Kan?
Xam nga ofoon na,
Waaw.
Waaw, moom nee na bàyyi na.
mais audio bee koy taalaat léegi. Ah non, mais mën naa juddoo beneen côté.
Bàyyi woon mais bu bàyyi. Waaye de lii moom da ko war a topp moom ndax dañ koo sosal.
Lii kañ fi mu toll nii du ko lool. Lii kañ moom il faut mu nuuru ci bukki.
Dañ koo sosal.
Ah
Gars yi neen ko bàyyi mu sedd, mais mënut a bàyyi mu sedd.
Waaw, fi mu toll nii ah non, du ko bu ko bàyyee mu sedd moom day sedd di.
Il faut mu taxaw leeral ko. Waaw, il faut mu leer ndax
Il faut mu jóg. Lii moom buntu la waat, buntu la pour nga kii
non
mënuñu ko jox xaalis, mënut a fay lu yaas, yorut dara, nañ ko jox xaalis.
non, moom non, buñ ko porté aji bu ko porté plainte du ci kii.
Fi mu toll nii kay moom njobo moom na sëñ bi préparé, parce que moom fi mu toll nii moom yoon moom dana ci dugg. Li naan takk ci rëpp.
Sëñ ban? Sëñ ban?
Dafa demoo xam nga maanaam dafa xam nga lii du bel booy dem ba maanaam ñu match boo xamante ni bii dem nga bañ ne temps kii temps bi jeex na ba waa ji sax soufflé far soufflé la penalty.
Ba waa ji seex suuf léegi
Léegi Fuuta penalty la yor.
Penalty
Waaw, ay lay lii du ko sàggane boo pop pop dëgg ay kayit lay wut ak ay loolu penalty la, am na penalty.
bu mu ko sàggane de, sàggane mukk. Waaw, na leer de penalty. Te nee naat waaw, nee na bu fekkee amu si
ni lay yóbbu ndaw si yoon.
Ndaw seeg sëriñ baag yëpp lay yëbbu ci yoon.
ndam dana wax kii wax na déggoo ñu wax nee na la.
Ñëpp dina parce que danaan tudd nañ sama tur.
Waaw, nee na la bu fekkee ne yoon defu liggéeyam, référencé yi ma si am ma génne ko teg ko ci table.
Waaw, te di kay
Ah ouais, foofu àgg
Waaw, nee na yor na si référence yu bëri.
da ko kon da ko fas yéene moo ne.
Waaw, nee na daal bu ñu fekkee defuñu li leen war a def, Ma teg référence bi si penc bi.
Moom it am na lu mu xam.
Waaw, lu bari.
Ah, te mos na gis kii.
Ah, te ne mosu koo gis.
Tey la àjjuma, heure ba jot na.
Non, Sénégal neex na. Jërëjëf.
Non, hélas.
Eh, moom demoon na ba ni sax caméra surveillance yi newoon ci kër Ndeye Khady. Nee na mi ngi ko yore. Demoon na ba ni ko xaaral ma woo ki ma ko jëli ko. Réew bi lu ne xew na fi. Wallaay wallaay.